Internet yu KSTV, tey jii ñoo ngi fii si place de l'Indépendance, bëgg fee def benn micro trottoir buy jublu si yi nga xamante ne ji fekk bi nga xamante ni Bamba Fall fekk na ko kii di président de la République Macky Sall. Ñu si laaj askan wi seen xalaat ba xam ñoom naka la ñu gisee loolu ak ëllëgu boo Bamba Fall lan lay mën a jural Bamba Fall li nga xamante ni fekk na ko kii di président de la République, lan lay jural Bamba Fall. Ñi fas yéene see def micro trottoir, laaj askan wi ñoom naka lañ ko gisee. Kon nag ñi dem. Na nga def, tur bi ak sant bi?
Man maa ngi tudd Ismaïla Gueye.
Ismaïla Gueye. Ismaïla Gueye, gis nañ ni fan yii nii ñu génn, kii di maire de la Médina Bamba Fall mu daw wuti président de la République. Yow naka nga gisee loolu?
Waaw, Bamba Fall nu mu ko defee, parce que la politique, c'est l'art de développer la cité. Bu dee moom nu mu dégg par rapport média yi lu mu wax, média yi nu mu wax ak moom nu mu développé, bu dee dafa dem transhumé si Macky, dem si Macky Sall uniquement pour mën a nekk ministre conseiller, pour l'intérêt du Médina, l'intérêt population Médina moo ko tax a jóg loolu, pour liggéeyal askan Médina, waa Médina, loolu moom je suis parfaitement d'accord, ànd naa ci.
Gis nañ ñu bëri ñoom gisee wuñ ko noonu, dañoo gis ne intérêt boppam la.
Waaw, bu dee nag da nga def pour intérêt boppam moom, franchement loolu def na lu ñaaw, parce que gis nañ fii ay politiciens yu mag yoo xamante ni fu mujjee léegi, boo xoolee seen base perte nañ ko carrément.
Loolu lan la ko mën a jural si carrière politique?
Non, bu dee dafa seet si Macky Sall moom, politiquement il est mort. Man moom sama xalaat laa wax. Waaw, bu dee dafa dem si Macky Sall, dem si Macky, réunir si Macky Sall uniquement pour liggéey Macky Sall, politiquement moom il est mort. Mais nag bu dee nag dafa dem uniquement pour suqali yow Médina, waa Médina ñëpp xam na ne seen situation xaw na métti, mu pour mu dem suqali askan Médina si toutes les infrastructures, si côté santé, éducation, yeneen ak yeneen. Waaw, bu dee loolu moo ko tax a jóg moom, c'est bon.
Comme gis nañ léegi nii ba mu duggee fii nii si mairie bu Dakar bi, waa gars yi ñu ngi koy yuuxoo noonu, est-ce que loolu itam du ko yàq réputation?
Waaw, mais yuuxoo pour man, yuuxoo yi moom pour moom jaru ko quoi. Xëy na peut-être nag degré de compréhension noo bokkul, parce que ni ku nekk sa xel fu mu toll rek foofu ngay waxee. Mais man pour man jarul yuuxu, parce que tamit nit la quoi, dafa am option, am na vision. Waaw, moom li ne si xelam ak li ne si xalaatam moom moo ko xam. Mais nag man li ma la wax rek, fa position bi ma taxawee fa laay taxaw. Bu dee da ko def pour askan Médina, je suis parfaitement d'accord avec lui. Bu dee da nga def nag pour dem seeti Macky Sall moom, politiquement il est mort.
Merci beaucoup. Ok, di leen laaj seen avis, naka la ñu gisee ñi nga xamante ne ji kii di Bamba Fall moom def na ko transhumé jëm si nguur gi. Sëñ bi, yow naka nga gisee lii Bamba Fall def fan yii nii?
Waa, loolu de si sama xalaat, Bamba Fall li mu def bettul kenn, ndax tànk yi mu jógtee depuis Khalifa Sall am problème ba léegi, xam nga tey bu transhumé dem si Macky moom warul bett benn Sénégalais, ndax moom wanewul ne mu ngi opposition, wanewul ne mu ngi ànd ak pouvoir. Mais lii day door a feeñ, ndax xam naa ne intérêt boppam moo ko tax a jóg, parce que li mu nekkee woon Médina ba léegi, nga xam ne nee na du defaat beneen mandat, su ko gëmoon dina continuer liggéeyal Médina daal, sans autant que mu dem si Macky Sall.
Lii lan la ko mën a jural si ëllëgu politique am?
Non, bu fekkoon instant bi 10 sur 10 lay pesé, fi mu toll nii moom mu ngi 0,5.
0,5.
Waaw, vraiment, ndax fi mu toll nii moom, parce que bu xoolee si ñoom Seydou Gueye li ñuy pesé ak yeneen gars yi mu doon xëccool yëpp, mu dem fekk si leen, dina xam ne ëllëgu politique am moom sayee moom.
Est-ce que lii nii bu ko teeloon a wax gars yi ñoom dinañu ko investir?
Non, jamais. Gars yi bu ñu xamoon ne lii la moom, xam naa ne du mas a pare na si mairie Médina, ndax ñii mu doon xëccoo rek doy na exemple. Waaw, looloo tax Yewwi Askan Wi bi mu demee, xam naa ne li mu fa dégg moom neexu ko, te lii wane na tey jox na raison waa Yewwi Askan bi daal.
Léegi jox na xel tey gis nañ léegi ñëw na fee si mairie bu Dakar. Loolu dafa mel ni moom it mi ngi tàmbali gën a ñàkk réputation fii nii.
Non, loolu tàmbali la, lii ñëw mooy gën a garaaw. Loolu warul bett kenn, te yuuxooy dafa ndaw sax, ndax Bamba Fall moom li mu def moom, franchement xaw ma keneen lay bett, mais man personnellement moom bettu ma daal.
Benn papa père, naka def, tur beeg sant bi?
Ahmed Ba, agent ville de Dakar.
Père Ba, gis nañ temps yi kii di Bamba Fall daw na fekki kii di Macky Sall. Moom loolu moom naka ngeen ko gisee?
Non, moom si yoon sax warul tudd Bamba quoi, parce que am na lenn loo xam ne gor moomu ko, gor dafay gore quoi, parce que nga wëlbatiku meloon ni nga mel ak Khalifa Sall, wëlbatiku mel ni nga mel ak waa Médina, xëy un bon jour rek, mais yow tooguloo ci siège bi 3 fan sax, bëgg na yaa ngi ànd ak parti gouvernement. Mais loolu dafa yéeme. Élection yi bu mu passé ak léegi seddagul, ndox mi seddagul quoi, seddagul. Te boobu bi ngay ànd ak Bougane, da nga ànd ak Bougane ci ngor, Xam nga, jël étiquette am ci ngor. Xam nga, xëy un bon jour nii pour weddi ko. Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp quoi. Ñun, on a besoin des gens comme Khalifa Sall, des gens comme Barthélémy Dias. Ñun ñu mel noonu la ñu soxla quoi. Waay. Non, mooy Sénégalais yi weddi nañ ko. Ñi ko fi defoon ñëpp gis nañ leen. Gis nañ fi mburoog soow, waaw, gis nañ yooyu yëpp, gis nañ ko fii. Mais Sénégal dañuy war a dépasser lii. Ñun dañu sonn, population bi ñoo sonn, ñoo sonn, dañu sonn.
Est-ce que du politiciens yëpp ñoo yem rek man?
Non, politiciens yëpp yemuñu. Ah, am na politiciens yu baax, am na politiciens yu baax te je peux les citer, je peux les citer. Waaye ku mel ni Diop Sy, ku baax la, dafa gore. Ku mel ni Seydina, ku baax la, dafa gore. Waaye ku mel ni Alioune Ndoye aussi, ku baax la. Man ànduma ak Alioune Ndoye, mais Dakar Plateau ñu ngi koy remercier quoi. Man, je remercie pas Alioune Ndoye. Man, en tant que Ahmed Ba, je remercie pas Alioune Ndoye, mais Dakar Plateau ñu ngi koy remercier quoi. Au même de ma famille dañ koy remercier quoi.
Ok, merci beaucoup père. Internautes yu KSTV, lii lañ leen indiloon tey ji seen micro trottoir bu nga xamante ni moo leen doon defal fii nii di place de l'Indépendance. Ñu ngi jëmoon si li nga xamante ne ji Bamba Fall def na ko, transhumé jëm si président de la République. Gars yi wax nañ seen xalaat, ñii am nañu axaw d'accord moom, am na ñoo xam ne d'accord nañu ak moom nag. Kon ne gars yi, loolu la ñu indiloon ba beneen yoon.